Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a dikk ak yéen ci waxtaan woo xam ne wii mel na na foofu la réew mi toll. Loolu nag ay kàddu la yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Mu mel na jamono jooju nga xam ni moom la doon wax, jan jamono jooja ñëw na. Mu wax ne sa yaati ala nnaasi sanawaatun xaddaatun yusaddaqu fiha alkazibu wa yukazzabu fiha saadiqu wa yu'tamanu fiha alxaa'inu wa yuxawwanu fiha al amin wa yantiqu fiha ruwaybida. Qiila wa ma ruwaybida? Qaala assafihu yatakallamu fi amri al-aama, aw fi riwayatin arrajulu taafihi yatakallamu fi amri al-aama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jamono ngi ñëw joo xam ne jii dey jamono ju wore la, juy wore la, ju bari ay wor, jamono ju juunu joo xam ne ji nee na dañ fay dëggal ab fenkat, waxkatu dëgg ba moom ñu weddi ay waxam, wetti sànni ca àll ba. Nee na wóolu fa nag ab workat. Nee na képp ku wóor ba ñépp xam nañu wóor na, nee na nit ñi ñoom duñ la doyloo. Nee na am ku cay wax nag koo xam ni kii du téyew làmmiñam, ñu koy wax ruwaybida. Ñu ne ko waaw yonent bi, lan mooy ruwaybida? Mu ne ruwaybida mooy waaju ñàkk solo ju doyadi di wax ci mbir moo xam ne mi mbirum ñépp. Ngeen baal ma baat bi, li may faral di wax sagaru nit boo xam ne bii du téyew làmmiñam. Mu waxaat ci beneen hadiisu Abi Hurayra, ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci jotaay di xadis, di wax ak ay saxaabaam. Benn arabi yi, benn waaju dëkk ci àll ba ñëw ci moom aksi, daal di koy laajub laaj ne ko kañ la saa di taxaw, mata saa. Nee na yonent bi wéy di woy di wax, ñii ne dégg ko, ñii ne di hankay dégg na ko, waaye lim ko laaj moo ko metti. Ba yonent bi àggalee kàddoom, dafa laajte daal di ne ana ayna saailu ani saati, ana ki doon laaj mbirum saa. Mu ne ko ha ana ya rasulullah, maa ngi nii yow yonent bi, maa ngi. Mu ne ko iza duyaatil am amaana fantaziri saa. Mu ne ko bu ngeen demee ba nga xam ni kóolutee sanku na, jeex na, nee na mes, nee na xaar leen nag, jàpp leen ne mu jug jamono soreetul. Nee na saa di taxaw soreetul. Ñu ne ko waaw, moom waa ji ne ko waaw, nan mooy màndargay sankuk kóolute? Mu ne ko iza usnida al amru ila xayri ahlihi fantaziri saa. Bu ngeen demee nee na ba ñu jël mbir dénk ko koo xam ni kii moom yellul ci moom, nee na xaar leen mujjug jamono. Kon kuy wax ci mbooloo te wërta wax, ku ñu dénk ay mbir te yellul ci sa jëmm ji. Kon ñaar yooyu moo ñuy yóbbu ñu wax ci ku jëkk ki nga xam ni mooy député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Waxoon naa leen ko fii ca jamono joojee muy tàmbali, ne leen man sama yaakaar des na ci mbir mi. Lii ngeen di seen nag muy xew nii, Xasante, saagante, débat bu suufee ci ñi fay teew ak ñañu fay fekki. Fan yi ngeen di gis ñuy voté ay budget, ay ministre yoo xam ni la Yàlla xam doy na, ay député yoo xam ni mënuñoo lire budget bi, mënuñu koo lire. Nga xam ni traduction ba jortu naa ni dañ koy wut ku leen ko defal, wala ñuy fay, wala ñu wut ay machines yu koy def, te loola mënoon naa ñàkk. Lu mu gàtt gàtt, député à l'Assemblée nationale waroon naa am beneen taxawaay bu bokkut ak boobu ci wàllu xam-xam. Waaye saaga, nelaw, tàccu, dóorantey kurfeñ, dem nañu ba ci mel nañu ñuy kokkali naan da ngeen a nice, da ngeen a jekk, baadoola yoo xam ne yii li nga yëkkati saw ñaq di leen ko jox moo leen suturaal. Jënd oto jox leen, jël salaire jox leen, wut fu ñuy dëkk, jox leen passeport diplomatique. Nee ñu sax yi di ko di leen di ci am seenu njaboot, nga mën leen coo yóbbuwaale ca passeport ya. Te amuñu jom, amuñu fulla, amuñu xam-xam, amuñu fayda, amuñu yar, amuñu teggin, dara ci li nga xam ne lii moom la ñu mën a nawe as gor. Du ñépp, waaye ñi ci ëpp noonu lañ mel. Ndax ku nekk ci Assemblée nationale, boo amul xam-xam sax war a am fulla. Bu fekkee ne ña fa nekk dañoo bëgg a yàq, nekk ay sagari nit, yow mi nga xam ni yow meloo na ñoom, da ngay yéeg ba tolloog seen ñoom daraja, woon leen ni leen mbir mi du fu. Loolooy fayda, loolu mooy fayda. Waaye nga toog croiser les bras ne je m'en fous, jéemuma ci dara, nii la ñu mel, bu weer dee ñu fay la sa salaire. Peuple bi laa yaakaar ne ñoom ñoo ci war a jéem seeni pexey bopp. Man nag yàgg naa leen a tudde li ma leen di tudde ay weteñ. Il ne mérite pas l'expression honorable. Lii ñuy def daal moom, ku koy def ñu ne la honorable, dañ lay nax rek. Peuple bii nag ñoo war a jël seen pouvoir bi nga xam ne ñoo ko joxe. Ku taxaw ci Assemblée nationale di fa def lu dul noonu, peuple bi ñoo war a jóg dem lijjantil ko seen bopp. Waaye ngal la peuple bi ñoo war am na ci yoo xam ne ay excès la. Fu mu amee altine bu talaataa, war nañoo xëy 8 heures pile fekk fa réew mi, ñu taxaw ne lii nga xam ne moom la ñu gis ci assemblée bi, ñun ñi leen fi teg rafetluwuñu ko. Loolu peuple bi moo ko warloo ak boppam. Peuple moo ko warloo ak boppam di demander ay compte. Ku taxaw ne man maay député diw, ñu ne la kon demal ca diw mu lay fay, wutal la oto, demal ca diw. Bu ko defee loolu peuple da koo war di def. Ñàkkul nag dana mës a am. Yaakaar naa ne bés bu peuple jógee pour régler yenn problème, loolu day bokk ca la ñuy régler waale. Bërëb nag la fa ñuul la fay ñàkk. Lii may wax dama ci am part de responsabilité, dama ci mere sax sama bopp, dama cee mere sama bopp. Ndax nag li ma wax, bërëb la fa ñuul la fay ñàkk. Nga naan duma politique, duma dugg ci politique bi, nangam nangam, parce que ñaawteef yooyu ngay bañ bokk dugg ca. Waaw, léegi tu fais pas de la politique, la politique te fait. Ci waxin ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñooñu ñoom ñoo lay jàpp di la këll-këllee ak di la woteeli loi. Ñooñu nga xam ne ñoom nga xeeb, parce que ñoom ba jóg jotee dañoo jóg, dañoo jóg taxaw. Kon nag képp kuy dégg sama kàddu gi di citoyen, bés ni tey na nga yeewu ci mbir mi te xam ni ñee nekk ci Assemblée nationale ñu leen di critiquer, ñun am nañu responsabilité ci nekk gañ fa ne. Ndax bu ñu tooguloon banque suñuy loxo, mën na am tey jii ñun ñu nekk foofa, bu ñuy yàq ñun ñuy defar lu bon bon. Kon yaakaar naa ni bés bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér, ñu fekke ko te tal ko ba réew mii tollati ci di voté di voteeti dara, man ak ku mel na man war nañoo jóg jéem ci suñuy pexe te bañ a toog nag di xalaat di wax ba pare nag banque say loxo, demoo fa nga xam ni fa la ñuy tànnet ñu tànn la.
Loolu yaakaar naa ne du fulla, du fayda. Mbir nag doo ko bañ ba pare nangu la ca des. Député yi nga xam nag ñoo nekk ci assemblée bi moom, nekkal fa opposition te xëy na mën a dugal ay projet de loi, ñoom laay wax. Yaakaar naa ne lii may wax danañ ci dégg. War nañoo dugal ay loi yu ñuy wàññee salaire u député yi. Loolu ñu war a jëkk a dugal, ndax xëyalu leen réew mi luñ leen di joxe salaire yooyu, seen xàqulaay taala. Loolu moom maa ngi xaar ci député yi opposition bi, ñoom ñi nga xam ne moom mën nañ koo dugal, nañ ko dugal, ñu jéem a defal loi boobu, modif soppi seen salaire yi. Muy benn oto, xëy na mën nañ ko d'accord, benn oto ci législature bi. Ñu wàññi carburant bi ñu leen di jox, ñuy cambal cambali di wër réew mi di wax ay caaxaan. Salaire bi suñ ko wàññee, lañ lay mën a defal mooy prime boo xam ne bii saa yu assemblée siégé te nga teew, ñu comp aslëf jox la pour sa añ, sa reer. Ak su fekkee ne yow doo député bu dëkk ca dëkk ba, amoo fa kër, amoo kër Ndakaaru, ñu mën laa joxas. Loolu dañ koy vérifier ba mu leer, lu yomba xam la. Député ya dëkk Ndakaaru te am fa kër, kenn du leen jox prime bu ñuy fanaane ji hôtel wala leneen lu ni mel. Wala état bi dem tabax kër gu baax gu yaatu, def ko ay étage, def koy appartement. Bu député yi, comme ni ñu fi defoon maison des députés, hôtel des députés, loolu la ñu waxoon. Defe naa amatul, waaye bu amee bu amul it war nañ ko mën a def. Fu ñu nga xam ne ñu ngi war a liggéey ci, ñu jël néeg yi, xëy na ci bu ñu tollee ci session yi, noppalu ga ngay bëgg a noppalu sa kër, wala xool ga ngay bëgg a xool dossier ya, doo bëgg a ne sa kër. Buñ ko defoon, su boobaa ñu mën fay nekk di liggéeyal réew mi. Loolu mooy yoon. Bu ko defee loolu it war nañ ci dogal loi ci parrainage bi, beneen loi boo xam ne bi day wàññi lim bi nga xam ne bii moom la ñuy laaj nit ñi pour ñu parrainer leen. Su ko defee ku mel na man te xëy na bari woo ñu la jàppale, nga mën a teel a am lim boobu. Caution bi ci boppam ñu wàññi ko ba nga xam ne bu ñu jógee ma dajale samay déem ak samay daqaar, samay xarit ak samay am di jàmm ak samay soppe. Loolu kaa yu mel na man ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Kon parrainage bi ak caution bi, loolu maa ngi xaar ci député yi ñoom ñu dugal ko ci Assemblée nationale. Lii nga xam ne nag moo nekk ci député yi ci catégorie boobu ma leen di wax, jiital ko wër te jiitu ak bàyyi dof muy wax, loolu du ci Assemblée nationale bi rek. Xanaa kay réew mi yëpp a ni doxee, waaye du ci Assemblée nationale bi dong, du ci Assemblée nationale bi, ci diine ji la gën a metteeti moom itam. Rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi, am na ci nag ñoo xam ne moom ñoo ma sutu àlloo foofu, waaye ñi ma ci tane man bari na, ñi ma ci tane bari na. Ñun ñu dëkk ci réew mi, donte amuñu xam-xam, xanaa am nañu ak ràññee. Looloo tax ñu sonn ci réew mi. Ku yóbbu ne awma xam-xam, waaye nag am naa xel mu may jëfandikoo te Yàlla jox na ma ràññee. Ku dëkk ak xeeti nit ñooñu, foo toll ci metit ak naqar ngay dëkk. Ndax da ngay bëgg di seeni fen di jeex, seeni tappale di jeex, seeni caaxaan di jeex, wor yi ñuy wor nit ñi, tappale yi ñuy tappale ci kaw nit ñi, da nga neen ngéej mu jeex. Te fekk nit ñi mel na li ñu nekk ñoom tayuñu ko. Bés bu ñu xëyee suba jël lu ñu saañe seeni nopp, yeew seeni bët, loo mën a wax ak loo mën a def day mel na ñoom mbir mi du tayeef. Ah, am nañu àgg ba ci ni dañ leen di xërëm, dégg naa ci loolu. Ndax nag am na lool moom da ngay gis nit ki sax mu jàng sut moos ka nga xam ni mooy wax ay bêtises, sut ko fuuf, koo koy waxi bêtise moo ko koy dëggalal. Loolooy li la ciy jaaxal. Kon da nga naan ak tayeef newu ci, wala nga ne moom daa bokk ca diil ba di ca jëriñu, moo tax muy dëggal loola di ko naatal, parce que tappale yi ñoo yaatu.
Lii nag mbokk yi, bu amee cim réew, am ci wàllu nguur gi, am ci wàllu diine ji, kuy dee simple citoyen, jullit bi wut lu baax di ko xeeñtu, ñooñu ñoo am problème ci réew mi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.